Mbokk yi STTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Te ñu dikkaat ak yéen ci vidéo bu am solo. Mag ñi ñoo ko tënkee woon fàggu yóbbu. Dafa am ñu bari ñu may suggéré ne li may waxtaan ci tur Yàlla yi moo gën a bari, te léegi dañuy soxla wàllu càngat. Moo tax fan yi may gën a indi ay wàllu càngat. Fàggu yóbbu nag boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab tukki, mel ne ku nekk bitim réew te bëgg Yàlla dafa la fa wërsëg boo xam ne di nga fàggu mën a indi, ndax mooy fàggu yóbbu. Soo ko déggee nag dañ ko tënkee ci ñeenti saari alquran, te ñeenti saar yëpp ay saar lañ yoo xam ne dañoo am doole ci alquran lool, ndaxte am lu ñuy signifié lu rëy. Bu ci njëkk bi mooy fatihatul kitab, mooy faa bi, keef gi mooy suratul kawsara, yaa gi mooy suratul Yaasin, baa gi mooy suratul Baqara. Su ko defee nag ana nañ koy bindee? Suratul fatiha yaa ngi koy bind 480 480 fois. 480 fois nag ku ne xam ne ne am na turu mu jàpp muy damm loota, ñu ngi ko génnee ci fatiha, ndax boo jëlee 12 mim yi nekk ci fatiha, mooy boo tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin ba ci wala daalin 12 mim la, 40 fois 12 égale 480, ci la tur woowu ñu wax dam loota génnee. Suratul kawsara nga bind ko 970 fois, moom ñu ngi ko génnee ci aaya bu njëkk bi, inna atayna kal kawsara, ci lañ ko génnee muy 970. Suratu Yaasin nga daal di koy indi 3 fois, moom dafa tolloog ñetti baat yi nga xam ne ñoo composé Yaasin. Suratul Baqara nag benn yoon nga koy indi, ndax moom dañoo tegtaloo ci ne li mu dajale ci biir alquran maanaam bokk na ci saar yi gën a gudd, wala bokk moo ci gën a gudd sax. Ba pare itam bokk na ci ay tegtalam ne xisbam yi xisb bu nekk rek làmboo na ay ngëneel yoo xamante ne lu mel ne ayatul kursi, lu mel ne amana rasul, lu mel ne xeeti ñaan yu bari yi nga xamante dañoo am doole, ñu ngi suratul Baqara. Su ko defee nag boo bindee lii ba noppi, suratul fatiha 480, kawsara 970, Yaasin 3, Baqara 1, nga def ko saafara, ut tobb neew ak tóortóor yi def ko ci biir ak parfum bu neex, fexe ba sangoo ko 21 fan. Incha allahu taala da nga am wërsëg bu la jaaxal ci tukki ba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.